Jaajëfal leen bu baax ci fasante kóllëre gi kuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar, kaddu gi bàyyi ko Sacré-Cœur, ñu lëkkaloo ci suñuy diwaan. 5 waxtu moo jot ca Medina Cheikh. Bisimila ci xibaar yi. Askan wa fëre ca Tambacounda daal di amee tiitaange gannaaw néew ko amee war a toll ci 70 at, doomu France la, dafa daal di faatu foofu ca centre hospitalier régional bu Tambacounda. Def nañ nag prélèvement yi ndax dañoo jot ne rek wàllu coronavirus la. Résultat yi ëllëg lañ koy daal di xaarandi. Dinañ ci jokkoo jekk Boubacar Tamba ci ndorteelu xibaar yi lay doon. 1 milliard ak lu war a toll du tegal 400 ci ay millions ci suñu koppar mooy budget bi njiit réew mi daal di nag génne ngir plan bi ñu fas yéene xeex fii ak weeru juillet 2020 lii di coronavirus googule. Am na réunion buñ ca amal ni ki tey ji, acteurs yi daal di koy seq. Dinañ ci daal di jukki yëpp, dina doon ponk wax sa xalaat. La xew ca Tambacounda, matuwaay yooyu ñu cay daal di nag jël. Ligue bi ëmb association yu famille ak institution yu yëngu ci wàllu nag diine, ñoom itam ca la ñu daal di nag bokk, fas yéene nañ cee béy seen i waar. Tey ji amal nañ ci ab ndaje, dinañ ci daal di nag jukki mbir moomee sax tax na ba xeetu ñàkk ci wàllu nag deret gis nañ ne mu ngay tàmbalee nag am. Centre transfusion sanguine daal di koy nag fësal ba tax nag ñu jàpp ne wàllu corona bi bokk na ci li ko waral. Dinañ ci daal di jukki yooyu yëpp, dinañ ko def benn ponk ci wax sa xalaat bi ngeen mën ci àddu, wàllu corona bi, tolluwaay bi, waaye itam li nga xam ne mooy conséquences yooyu mu fas yéene sax am. Dem na sax ba ci wàllu nag koom-koom, ndax wàllu pétrole gi nga xam ne nag ab cours mondiaux yi ab daanu bu métti daal na ci rek am, ba sax ñu daal di koy méngale ak la fa xewoon ci 2008. Ñu jàpp ne 20 at a ngi nii li ni mel daanaka musul wàññeeku ba ni toll. Waaye jàpp nañ ne nag buñ ca jógee daal di koy saafara, mbir mi du yàgg. Dinañ ci daal di jukkeek njàngatu Xabsa Iliman Wan lay daal di nag doon. Dossier kuddu gi ak mbirum Cheikh Oumar Anne daal di dox diggam ak kii di Pape Alé Niang ak Mody Niang, dàqandi nañ ko 24 ci weeru mars bi lay daal di nag doon. Ñaareelu ponk bi sax mooy doon mbirum bi dossier yooyu nga xam ne daal porte plainte lay daal di nag doon. Procureur daanaka du daal di nag jóg daal di cay teg loxoom. Naka lañ ko daal di jàngatee mooy yu OFNAC ak yu aju ci yeneen i rapport yi ñuy faral di def. Dinañ ci jukki toftal ci yeneen i xibaar laata ñu dikk ci wàllu tàggat yaram. Buñ ca noppee ubbi antenne bi ci wax sa xalaat lay doon. Aline Badara Socé moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees gis lay doon. Ci kàddu gi ñu daal di koy nag doore ak askan wa fare ca Tambacounda. Tey jii nag daanaka tiitaange bu fës moo daal di nag am ci ñoom gannaaw néew ko doomu France bu war a am 70 at te mu daal di faatoo foofee ca centre hospitalier régional bu Tambacounda. Def nañ nag lii di prélèvement yi bi ngir daal di nag xool ndax wàllu corona bi, ndax ñëpp moom la ñu daal di nag njort nee ñu ëllëg rek gën caa yéex dinañu xam lan moo nekk ci résultat yooyee. Tambacounda, Boubacar Tamba.
Néewu benn nasaraan di ab doxandem bu ay atam toll ci 70 bu fekk baax Bordeaux moo yegg ci sànq fi nga xamante ne mooy centre hospitalier régional bu Tambacounda. Xel daal di dem ci jàngoroy coronavirus. Bayal Cissé ma nekk médecin chef région bu Tambacounda daal ci yëkkati yi kaddu.
Pour wax leen naam, nit ñi tiit nañu, mais tiitaange boobu nee naa la mën na am xel na mën na ko nangu, mais dañ leen bëgg a rassurer fii ci région bu Tambacounda. Lu am mooy que chaque jour dañuy jot ay nit ñoo xam ne dañu faatu ci kër yi, ñu faatu ci mbedd yi, faatu ci accident yi, ñu ñëw ñu indi leen seen hôpitaux yi. Donc lu ñu jot mooy lan? Benn corps sans vie, c'est-à-dire benn nit boo xam ne français la, mu ngi am 77 ans, dañ koy indi fii mu gaañu. Nit ñi xalaat ne peut-être dafa am coronavirus, mais du loolu. Pour l'instant mun nañu wax dafa faatu kese. Ñun noonu suñu matuwaay jël nañu yëpp ba mu mot sëkk, def nañu ay prélèvement, ñoo ngi war a dem ci ay autopsie, loolu yëpp pour xool exactement lan mooy waral dee bi. Xam nga nit bu dee rek am na peut-être lu ko waral. Donc loolu la ñu saytu, te loolu balaa ñuy pare suñu liggéey, ñoo ngi leen ñaan ngeen dal. Si suba incha Allah lépp dana yem, ñu leeral leen. Demee ñu waat leen suba teel, ñu wax leen lan moo en tout cas yóbboo nit ko. Donc loolu foofu lañ toll. Amul benn cas, encore une fois que benn nit rek moo dee, ñu indi ko fii, ñu ngi koy saytu di xool leneen lépp lu ñu waroon jël ko mesure, fu mu jógee, fu mu jaar, fu mu nekkoon, loolu yëpp xam nañ jël nañ ko en charge. Fu ñu toll nii actuellement ay équipe dem nañ fa, lépp lu ñu waroon def def nañ.
Ñëpp di fi ñaan suñu borom ngir mu musal ñu ci wopp jooje. Boubacar Tamba doon ca jokkoo fii ci Tambacounda, rajo Sud FM.
Daal di dikk nag ci 1 milliard ba tey ci wàllu nag corona bi ak lu war a tegal ci 400 million mooy koppar budget bi ñu fas yéene génne njiitu réew mi ngir ñu daal di koy def ab plan daal di jàmmarloog épidémie bu coronavirus googule. Plan de riposte boobu nee ñu fii ba 2020, weeru juillet 2020 dañ koy daal di nag gàttandu, daal di koy nag waajal ngir ñu bañ cee am mbetteel. Ci loolu sax ñu daal di ci woote ab ndaje, ministre bi ñu dénk wàllu santé, wàllu koom-koom ak yeneen ci ay Partenaire ci wàllu technique ak wàllu finance ngir daal di nag xayma projet boobu naka lañ ciy daal di nag doxalee. Nekkoon na occasion ci ministre économie bi daal di wax jeexital yu bon yi nga xam ne nag corona bi mën na koo daal di nag indi. Aïssatou Gueye Ba.
Ab waxtaan la ak jéem a ut pexe ci wàllum feebar boobee di coronavirus. Ñu am nag ab xayma buñ ci def ci wàllum koppar gi ñu war a génnee, mu toll nag ci 1 milliard 400 millions, bu ñu sukkandikoo ci kàddu kii di ministre de la Santé et de l'Action sociale, Abdoulaye Diouf Sarr.
Ñu daje pour waxtaanee plan de préparation et de riposte bi xamante ne Sénégal moom la présenté pour xeex contre le coronavirus. Muy donc plan bu am solo boo xamante ne njëkk bi président de la République lañ ko présenté. Bi ñu ko présenté, mu jël en charge financement bi, 1 milliard 400 millions de francs CFA. Muy lu ñu rafetlu parce que Sénégal xaarul que ñu jàppale ko, parce que ndimbal daf say fekk loxol borom. Président daf ne démarré leen plan de riposte bi, jël naa ko, muy plan boo xam ne day dem ba mois de juillet.
Ab plan de riposte nag bu soxla rek xam fan la feebar bi féete. Kii di ministre bi yor wàllum wérgu yaram di ñu xamal rek ne loolee dafa rek jar ku nekk dal si dugal loxoom ngir mu mun a aar.
Ñu ngi soxla surtout engagement communautaire, parce que mbir am na foo xam bu fa tolloo, communauté yi mooy jóg, ku nekk fa nga nekk nga ne mbir mi si laa bokk. Bon nag ubbi nañ effectivement pour que mu nekk yëfu sénégalaise ak sénégalais yépp, pour que donc ñu mën a donc xeex jàngoro ji ba génn ko suñu réew.
Ab xeex la bu kii di ministre de l'Économie Amadou Hott di rafetlu loolu, di ñu xamal rek ne xeex moomu dafa ñëw ci contexte bu doy waaru mi nga xamante ne économie sénégalaise mi ngi rek bëgg sooxee ci kaw conséquence feebar boobelee mën a jur ci min réew. Boo xoolee sax secteur yi nga xamante ne feebar bu bon boobee di coronavirus mën a laal bëri nen. Loolu yëpp day dem ci wàllum tourisme ak dem beeg dikk mi fii ci Sénégal ak li ñu naan jëflante ci bitim réew. Yenn ci sama département sax ñi ngi liggéey ngir rek mën a ut ay xibaar yu jëm ci wàllum feebar boobee, ngir rek mën a saytu impact bi feebar boobu mën a am ci dëkk bi. Ab plan de riposte la nag ngir xeex feebar bu bon boobee di Covid 19. Mu nekk nag ab riposte boo xam ne dafa soxla rek ñi ci bokk ñëpp dugal ci seen loxo ngir mën a rek xeex lii di feebar boobee di coronavirus.
Ñu daal di ci desandi fàttali ne yëpp mën na nekk ponk ci wax sa xalaat. Ligue buy ëmb association ak famille yi yëngu ci wàllu diine, ñoom it ñu ngi cay wane seen i taxawaay. Ñoom bayaan la ñu duppee seen i doxalin, mooy xeetu déclaration yoo xam ne dañ cay ñaax askan wi jaare ko ci seen i nag xutba, fexe ba daal di sàmmonteeg yi nga xam ne nag waa Kër Docteur joxe nañ ko. Ñoom ñu ngi koy daal di nag digle, waaye itam yenn ci ay xibaar yi rot te teguwul ci yoon yu ci mel ni ñuy wax ne daal mën nañu faj loolu di corona bi. Nee ñu daal yu ci bari ay naxe la ñu na Sénégal daal di nag ubbi seen i gët. Muñ ci sukkandikoo ci kii di Serigne Mame Cheikh Mbacke Khadim Awa Ba bu association Servir le Soufisme yore seen kàddu, ñu déglu ko ak Babacar Samb.
Ñi ngi fàttali bu baax ne mbirum épidémie yu mel nii, suñu Borom subhanahu wa taala yàgg na ko wàcce, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoon na ci benn misaal moo xam ne bu ko ñëpp respecté woon, jàpp nañ ne boobaa lii sax du am, du agsi fii ci réew yi. Te loolu gis nañ ne ñi dul ay jullit sax ñi ngi koy jëfandikoo, mooy quarantaine bi nga xam moom la ñu wax, mooy bu fekkee ne épidémie dafa am fenn, bu fa kenn jógee, ku mu fekkoon dana nga toog ba Yàlla wàcce la koy faj. Waaye xam ne li ñuy tuddee épidémie wala boog mbas yi ak balaa yi, naam Yàlla da ko mooñaale ak àdduna, waaye tamit am na ay sabab yoo xam ne moo tax muy wàcc. Bokk na ca maanaam weddi Yàlla gu metti. La ñu war mooy ñun jullit ñi mooy delluwaat ci xadis bi nga xam ne Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko ne Yàlla wàccewul benn jàngoro lu du wàcce na saafara su koy faj. Saafara soos nag waa kuréel dañoo gis ne waaw ñu jug gëstu ko ba Yàlla sunu Borom taala dajal nañu ak moom. Borom xam war nañu jukkoon gën a gëstuwaat, moo xam médecin yi la, moo xam maanaam ingénieurs yi la, moo xam nit yi diine la, moo xam ñëpp lañ, ñu jéem a jug gëstu. Képp koo xam ne rek maanaam ab jullit nga, wala war na képp koo xam ne ab citoyen nga, nga delluwaat ci asbaab yi xam sabab yi nga xam ne mooy tax Yàlla subhanahu wa taala mën laa dimbali. Bu kenn ku ne sukkandikoo ci li nga xam moom la ñuy digal ci médecins yi ak li nga xam moom la ñuy digal ci kilifa yi, jàpp nañ ne boobaa peste bi wala mbas mi am du wàllate kenn. Te loolu bokk na ca yu baree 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 bare bare yoo xam mooy ak cet. Naka noonu bokk na ca di moytu bërëb ya nga xam ne am na fa nga bañ faa dem. Bokk na ca mooy ñi ngi woo mbooleem borom xam-xam yi ak ñi nga xam ne ñi ngi wax ci wàllu diine ak waaraatekat yi ak lenn ci nga xam ne sañ nañ leen ko wax muy ay sëriñ, ñoo ñëpp ñu bokk ci maanaam campagne bi nga xam ne ñu ngi koy def ngir nan lañ mën a fexe ba dakkal jàngoro ji nga xam ne mi ngi law te muy coronavirus bi. Ñi ngi woo askan wi di leen labiré ni nga xam ne médecins yi noonu lañ ko waxee ak ñi nga xam ne ñooy wàllu santé, ni ñu koy waxee ci télé yi ne képp koo xam ne gis nga ay gaar-gaar yoo xam ne gaar na ci yow.
Niñ ko waxee ci wàllu maanaam ay yaram muy tàng, ay wàllu sëqët, ay wàllu xeeti mel noonu, bu ragal, bu tiit, ndax même bu fekkoon coronavirus nekk fi woon, da nga daan dem ci médecin daan ko xoolee, rawat na bu mel nii bu amee. Kon ñu ngi lay ñaan di la sàkku ne na nga dem xooli sa yaram ci médecin boo gën a jege wala nga woote. Loola dana leen dimbali bu fekkee ne xëy na loolu la, buñ ko teelee xam mën naa saafaru. Ñi ngi wax di woote bu wér ñi nga xam ne tamit ñoo yor wàllu communication, ñi nga xam ne ñooy wax ak wàllu site internet yi ak wàllu réseaux sociaux ak fu mu mënti doon, ñoom ñëpp ñu ngi leen woon ne nañ ànd ak dal te bañ a ragalloo doomu aadama, bañ a ragalloo nit ñi. Naka noonu bokk na ci ñi nga xam ne moo xam médecine traditionnelle la ñuy def wala leneen la ñuy def, commencé ñoom tamit génnee seen i ordonnance, commencé di ko joxe.
Ñu daal di nag desandi ci wàllu corona bi ak li nga xam ne mooy conséquence am. Ne ñu 15 weeru février ba 10 fan ci weeru mars bi ñu nekk, centre transfusion sanguine ñoom gis nañ ne daal la ñu doon am ci may deret wàññeeku na 25 yoo jël ci téeméer. Épidémie corona bi nee ñu moo fa jaar. Ñiy maye seen deret dañoo tàmbalee nag raar ca barab boobu, waaye teewul ñu ngi daal di jël seen matuwaay bu ñu sukkandikoo ci professeur Saliou Diop, mooy directeur bu Centre national transfusion sanguine. Ñu déglu ko Josette Kali.
Période bi ñuy sensibiliser tellement les populations, ndax seetlu nañ ni quand même bu ñu comparé weer bii ñu nekk nii ak weeru daaw bi, li ñu amoon ci deret, 100 yu nekk 10 wàññeeku na. Bu ñuy xool tamit li nga xam ne moom lañ doon xaar ci weer bi ak li ñu am, 100 bu nekk 25 wàññeeku na ci. Loolu nag ay conséquences la yoo xam ni épidémie coronavirus bi moo ko tax. Li ko waral, dañoo wàññi bu baax nit ñi ni ñuy booloo. Mais dama bëggoon vraiment profiter pour rassurer ñu nekk que ni disposition yi ñu war a jël yëpp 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 pour que collecte yi war a mun a def en bonne condition de sécurité, d'hygiène, disposition yooyu jël nañ ko. Ñu ngi def attention bu baax ci fi nga xam ne foofu la ñuy dem collecte, mu nekk ay zones yoo xam ne day aéré, ay zones yoo xam ni nit ñi duñu tàncaloo. Def nañ aussi attention pour que mesure yi ñu daan ñu ko jël pour set bi, gën nañ ko renforcer encore. Am nañu docteur aussi buy accompagner toujours équipe yi yoo xam ni bu ñu ñëwee dinañu mën a def sélection bu baax avant ñuy autoriser ku nekk mu def. Donc pour rassurer ñëpp que ni collecte yi waruñu di ko annuler, parce que suñu ko annuler aussi, yeneen conséquences yi mooy que dañuy wàññi disponibilité deret bi, alors que deret bi kii woon sax, li mu amoon sax doyul woon.
Ñu daal di desandi ci wàllu mayam deret boobu, fexe ba gën koo fësal, bu ko defee manqué manqué yi am ci wàllu banque yi man rek jeex. Loolu waral fukkeelu congrès international bi nga xam ne société africaine wàllu transfusion googu daal nañ ko amal lëkkaloo ci centre national bu transfusion sanguine fii ci Ndakaaru. Lu war a toll ci 100 délégué ñu leen di xaar nag ci boobu ndaje ngir daal di ñaax nit ñi ci li nekk ci solom maye deret. Amal nañu nag waajtaayu ndaje boobu tey jile, Josette Kali.
Li deret di ñàkk ci banque yi ñu koy dencee ak ci centre hospitalier yi moo di ponk bi ñu nar a waxtaanee ci fukkeelu congrès international bi. Ci jamono joo xamante ni limu ñi di soxla deret mu ngi wéy di yokk fii ci Afrique, yenn ci ay réew ñoom du ñuy mëtal li ñuy soxla, ndax dañuy am 100 boo jël 30 ya wala 60 ya. Lii muy néew noonu nekk gàllankoor ci xeexub yenn ci ay jàngoro. Professeur Saliou Diop di directeur bu Centre national de transfusion sanguine.
Problème bi ñu jëkk a jiital mooy que ni li ñu soxla ci deret ñun amuñu ko. Boo jëlee déficit bi actuellement, mu ngi tourné ci 30 ba 40 %. Suñu pays africains yi, li ñu war a soxla ñun ci deret pour malade yi dafa tuuti. Loolu nag dafa waar, ndax li ñuy soxla day gën di yokk toujours, ndax yenn feebar yi nga xam ne amuñu ko woon, mu nekk ay cancer rek, ay insuffisance rénale, yooyu yëpp léegi daf ci commencé law. Jigéen ñi bu ñuy am doom di xëpp deret, loolu lu bëri la. Boo jëlee 100 jigéen buy faatu bu muy accoucher, 25 yëpp xëpp deret. Loolu moo tax deret dañ koy soxla te dañ koy gën di toujours soxla.
Waaye laata ñuy tàmbali boobee congrès, CNTS moo fas yéene amal ay activité jëm ci yeete gi. Yooyee activité, mbébét bi ci gën a fës bokk na si ñu def promotion wu don de sang.
Congrès bi dañ ko aussi précédé ak benn campagne de sensibilisation la buy commencé début mois d' avril pour gën a sensibiliser population bi. Dinañ aussi am benn journée porte ouverte, mais dimanche 19 avril aussi prévoir nañu benn randonnée pédestre. Ñi nga xaar lu toll ci 5000 nit ñoo xam dinañu dox ci biir Ndakaaru bi yëpp di sensibiliser population bi, wax leen affaire mayam deret, parce que mayam deret mbiru volontaire la, ay jeunes yi war nañ ci impliqué wu. Loolu ñuy def yëpp aussi, li ci wutu mooy que juste après dafay am Ramadan, te xam ngeen mois de Ramadan aussi deret bi dafay ñàkk.
Ñu nekk ci jamono joo xamante ni coronavirus mu ngi wëy di gën a law, ñu ngi xaarandi lu ëpp 500 ci ay délégué yu nar a bàyyeekoo ci réewu Afrique yi ak ca biti réew ngir ñu daloo boobee congrès bu njëkk nga xamante ni mu ngi am ci Afrique francophone, lu ko dalee 20 ci ay bés ba jàpp 23 ci weeru avril bi di ñëw.
Josette, ci wàllu koom-koom sax, dooraat di reprise cours bu pétrole bi ci talaata ji foofa ca réewum Asie Pacifique ak ca dëkku l'Europe yi. Gis nañ ne nag daal di nay dooraat gannaaw ba nga xamee ne bésug démb moom bu lëndëmoon la, ndax nag fii dafa wàccoon ba sax 30 yoo jël ci téeméer, muy chute boo xam ne nag nee ñu lu war a toll ci 20 at a ngi nii gisatuñu ko woon. Ba tax résultat yi ñu li ñu jàpp ne moo ko waral ne ñu mooy wàllu épidémie coronavirus bi. Habsa Elimane Wane.
Njëgu pétrole bi nag tey jii ci talaata ji daal jógaat na bu baax a baax ci Asie. Baril de pétrole américain bi ñu duppee West Texas Intermediate moom jot na am luy tolloog 8 ci téeméer boo jël. Baril de Brent bu mer du Nord nag moom ci téeméer boo jël jot na ci am 8 yu tekk. Jug bi nga xam ne moom la kuuru pétrole yëkkatiku waat daal fële ci Asie, nemmeeku nañu ko it ci Europe. Yëkkatiku bi nag mi ngi am ginnaaw altine goo xam ne bu ñu dul fàtte lay doon, ndax kuuru pétrole yi dafa wàccoon ci téeméer boo jël 30. Bu ñu sukkandikoo ci ëttu yéenekaay bi di Bloomberg News, nee na Arabie Saoudite démb ci altine gi nag dafa wanteer bu baax a baax lépp li nga xam ne dafa tukkee ci wàllu pétrole, te nee nañ boobule wàññeeku nag niñ ko mujjee nemmeeku foofule mooy 20 at ci gannaaw. Njëgu pétrole bi nga xam ne dañ ko jagleel waa Asie wàññeeku na woon ci baril bu ne. Bi nga xam ne nag moom lañ jagleel États-Unis moom dafa wàññeeku woon ci 7 dollar ci baril boo jël. Ñu fàttali ne yile mesure kilifa yi nekkee ci Arabie Saoudite jëloon nag mi ngi tukkee ci lajjub waxtaan yi nga xam ne moom la OPEP doon sekk ak waa Russie, loolu yépp ngir ñu wàññi production pétrole bi. Boobu la ndaje nga xam ne ñu ngi ko amaloon ci 5 ak 6 fan ci weeru mars bi ñu ne fële ca Vienne. Russie nga xam ne ci àdduna wërngal këpp mooy ñaareelu dëkk bi nga xam ne mooy produire pétrole nag moom dafa bañ lànk kaare ne du wàññi benn yoon pétrole biy jóge ci réewam. Ci fàttali, feebaru coronavirus bi waral lile lépp nag tax na ba njëgu essence bi wàññeeku.
Ci loolu sax, épidémie corona bi moom dina am ay jeexital yu bon ci koom-koomu àdduna wërngal këpp, waaye crise boobu nag du yemook bi amoon ca 2008. Loolu mooy njàngatu professeur Moustapha Kassé, moom xam-xam dafa màcc ci wàllu koom-koom di économie. Nee na daal feebaru corona bi jàpp nañ ne léegi ñu daan ko, yëf yi suqalikuwaat. Ñu teewlu professeur Moustapha Kassé ak Adja Habsa Elimane Wane.
Léeg-léeg nit ñi dañuy wax rek, waaye léeg-léeg dañuy wax la nga xam ni itam du benn. Crise bi nga xam ni mooy crise du 2008, loolu nekkul ci yorinu réew mi, mu ngi nekk ci reenu système bi ci boppam moo yàq. Xam nga garab su fekkee ni reen yi dëgëratul ci daanu lay jëm. Li nga xam ni moo xew 2008 loolu la, maanaam ñi nga xam ni ñoo yore weccet wi ak ñi yore koom-koom yi dañu nekk ni déggoo ci fànn yu bari. Am na ñi nga xam ni dañu am ay milliards di nelaw, da ngay tëdd di nelaw rek dem spéculer, nga daal di dem ci bourse bi def sa placement, su ëllëg si biir mu jox la la nga xam ni kenn xamul lu muy day, nga daal di delluwaat sa lal nelaw. Bokkut ak ñi nga xam ni dañuy liggéey pour fabriquer ay jumtukaay ak yeneen ak yeneen ak yeneen di ko jaay, bokkul. Lii bokkut ak feebar bi nga xam ni ab feebar la. Ñaari yëf da cee nekk, ndax xam nga réew yi léegi dañu foslante. Bu njëkk ba réew mu nekk da ngay moom sa bopp, moom say frontière, xam ña fay dugg, xam ña fay génn. Léegi loolu daanaka amatul. Su nit ñi demul it marchandise yaa ngi dem, su marchandise yi demul it yeneen jumtukaay ñi ngi tukki. Donc daanaka jamono bi moo binde noonu. Su fekkee ni ay am na fenn, feebar am na fenn, day wàllaate. Maa ngi seetlu par exemple soo jëlee tubaab yi, bi feebar bi amee ñoom ñëpp dañu daal di commencé dal ci kaw Chine. Danañu indi lu jëye def na nii nangam nangam, suba su nekk ñu la daanaka chinois yaa ngay dee. Ba am ñun sax dem nañ ba loolu dugg ci nañu indi suñu doom yi nga xam ne ña nga dañoo fàtt ñu koy def. Ñoom am na lu tax ñu def ko. Seen xeex yépp mooy chinois yi bu ñu taxaw ci suñu réew yi, nañu fexe ba lu ñu leen fi mën a jëlee, mën leen dàq ñu def ko. Te ni ñu chinois yi amale njëriñ fa dem nañ fi ay téeméeri téeméeri at ya nga xam ne amaluñu boobu njëriñ, te seen njëriñu bopp rek lañ fi toog. Chinois yi tax ñoo leen gënub demin, ndax ñoom xam nañu léegi ni ñu koy faje.
Ñu daal di nag dikk ci dossier COUD ak mbir mi dox diggante Cheikh Oumar Anne ak kii di Pape Alé Niang ak Mody Niang. Ñu daal di koy renvoyé ba 24 ci weer bi ñu weer ci ñu nekk. Mbir moomee nag dàq nañ ko ndax paiement wu consignation bi nga xam ne natt nañ ko ci lu war a toll ci 10 wala 50 junni. Ministre enseignement supérieur nekkoon fi directeur général bu COUD, moom nag dafa daal di saisir justice ngir jàpp.
Ne lañ ko ca waxal rek teguwul ci yoon ci livre boobu Pape Alé Niang daal di bind, Scandale au cœur de la République, dossier COUD. Mody Niang mi ko daal di nag préfacé. Ñoom ñëpp nag daanaka Cheikh Oumar Anne mu ngi leen di laaj lu war a toll ci 10 milliards ci suñuy koppar ngir mu daal di nekk wàllu dédommagement. Bokk na ci wàllu nag wax sa xalaat bi lu aju ci dossier yooyu nga xam ne nag procureur ne ñu bari dañuy sàkku mu daal di ci teg loxoom, enquête ko, mu mujjee rek ci plaintente ak fa muy mujj. Grève bi nga xam ne 3 fan syndicat autonome jàngalekat yu kawe yi daal nañ koy rek amal ca université bu Ndakaaru. Li nga xam ne mooy cours yi mu ngay daal di nag dooraate ji ci talaata ji ci ñenn ñi. Bu fekkee ne faculté des lettres ak sciences humaines, étudiants yi moom ba léegi ñu ngi daal di nag xaar ngir xam seeni ëllëg, ndax gisaguñu professeurs yi ci amphithéâtre yi. Jeexital bi nag mooy ñu ci bari ci ñoom dañuy ñëw rek di ñibbisiwaat te duñu def cours. Aji Fatou Bari.
Ci hall bu nouveau bâtiment bu nekk ci faculté des lettres ak sciences humaines, étudiants yi ñi ngi taxawalu. Li ko waral moo di ne amuñu cours. Ca amphi A bi nekk ci bile bâtiment, am na ci ndongo yoo xam ne ñu ngi leen fekk, ñenn ñi di jàng, ñenn ñi di waxtaan ak seeni xarit. Mamadou di jàngee ca département arabe, nekk ci deuxième année. Moom tey ci suba si ba léegi gisul benn yoon benn professeur am.
Dañu amoon cours 8 heures, mais prof bi ñëwul. Dégg naa sax ne ci information cours 10 heures bi ñu wax tamit prof bi moom tam du ñëw.
Jibi Diop itam li ni mel lay dund démb ba tey. Li nag mu koy ñaawlu, ndaxte jàpp na ne jàngalekat yi bu ñu def seen grève dañ ko war a yëgal ñëpp.
Par exemple, am na ñoo xam te ne ñoo logé, mais du ñëpp ñoom ñoo logé fii nii fac, parce que ku si mel ni man nga xam te ne Pikine la koy laa jóge foofu, yeewu fajar bi, xam nga, njëkkante oto yeeg buntu Pikine ay et cetera, ñëw ba fii quand même def ma cours. Loolu aussi lu ñuy métti la, parce que groupe WhatsApp bi déjà ñu ngi fi. Bu fekkoon au moins information bi jàll na comme ni mu waroon jàllee, il suffit juste nga taal sa connexion, nga xam ni par exemple defuñu cours, après nga toog sa kër sans pour autant ngay yàq paas.
Beneen faculté leneen moo fa am, ca faculté de droit. Foofu am na jàngalekat yoo xam te ne dooraat nañ seeni jàngale tey ci suba. Ki ñu ko xamal moo di ndongo bi nekk ci deuxième année.
Tey def nañ cours quoi, def nañ TD comme ni ma ko waxee. TD lañ doon def nii 8 heures 10 heures, mais démb moom jotuñoo def cours parce que grève moo amoon. Les enseignants du SAES ñoo nekkoon en grève, moo tax jotuñoo def cours. TD tamit jotul woon am.
Syndicat autonome de l'enseignement supérieur di waa SAES dañu daldi woon jël 3 fan yoo xam ne duñ ko jàngal, dooree ko démb ci altine ji. Ñoom nag li ñuy ñaawlu moo di doxalinu seen ministre bi ñu jàpp ne taxawul benn yoon ngir faj soxla yi nga xam te ne atum daaw ba ren ñu ngi ko fi teg ngir ñu lijjanti ko. Bii la situation nag ñu war ko lijjantee ci ni mu gën a gaawee, ndaxte faculté de droit ndongo yi dañu war a door seen examen fii ak 2 ci ay bés.
Tàggat yaram kon ci la ñuy daal di nag tàbbi, doore kook li xew ci ëttuk làmb gi ak arbitre Sitor Ndour mi ñu daal di radié giirëb dundam. Kii di Malick Ngom ak Babacar Diop, ñoom dañ leen di aj 5 at. Aboubacry Dramé ñu daal di koy aj 2 at. Dogal boobu na nag waa CNG daal di nag jël, waaye nag ñi yëngu ci wàllu làmb ji ci mel ni taskatu xibaar yu suñu làmb la ñu daal di nag gis mooy daan yooyu ñu leen daal di teg daanaka dafa sévère, maanaam ëpp na, bari na lool. Odile Minkilaan.
Dañoo doon grève ngir rek daal di laaj ñu ñoŋal seen anam ya ñuy liggéeyee, waaye mujjanteel ba arbitre yi seen grève bile dafa këpp seen kaw, ndax Sitor Ndour dañ ko dàkk, dootul arbitre ti ci giiru dundam. Kii di Malick Ngom ak Babacar Diop moom dinañu toog 5 at yoo xam ne duñu arbitré. Ki nga xamante ne nag moom mooy Aboubacry Dramé, moom 2 at lañ ko suspendre. Muy ab dogal bu jaarul yoon bi waa CNG jël ci arbitre yi le, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi taskatu xabaar bi nekk ci suñu làmb di Abdoulaye Dembélé.
Les arbitres là, lu ñu posé ci table CNG ay droit la. Dañoo nekk ay nit nga xamante dañoo bëgg làmb avant tout. Yàgg nañ di gagner ay miettes, musuñu ko kaas. Bu problème arbitrage amee, on n'attaquait pas directement les CNG, arbitres yi lañ doon songu. Lu nekk dégg nañ leen, gis nañu ay arbitres ñu ñuy agressé lors de leur exercice. Donc bu fekkente ni problème bi posé nañ ko pour que ñu meilleures conditions de travail ñuy améliorer leen, le CNG en tant que autorité suprême, lan moo waroon nekk rôle am? Moom mooy toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, diisoo, ñi xool ensemble li nga xamante ni moom la ñu war a trouver comme solution.
Malheureusement, ça n'a pas été fait, parce que lan lañ leen njëkk a kii, dañ leen njëkk a ignorer, jël ay yeneen arbitres ñu nekk ci àll ba, des arbitres locaux, ñu indi leen pour arbitrer les combats des deux week-ends passés. Jógee foofu noonu, au lieu que ñu woo leen en réunion de bureau exécutif, ñu leen di traduire directement en commission de discipline.
Taskatu xabaar bi li mu bëgg mooy jëwriñ ñi ñu dénk wàllum tàggat yaram ak waa axlu làmb ñu yëy yàbbi ci mbir mi.
À moins que le ministre des sports moo war a jël ay responsabilités, appeler Alioune Sarr, o xamal ko ni làmb actuellement soxlawul lu dul diisoo, waxtaanaat. Te loolu bu ko ministre Matar Ba defee, gëm naa ni Alioune Sarr du ko nangu, parce que Alioune Sarr lu nekk ci xelam lay def. Acteur de la lutte, toutes les composantes de la lutte, ñu jóg, ñu diisoo, waxtaanaat CNG pour que ñu reculer.
Vice président wu CNG, bañ ko woowee di waxtaan ak moom ci bile situation, lim ñu tontu mooy awma benn commentaire bu ma ciy def. Jàppale ni nag arbitre yi nga xamante ne ñooy yëngu ci wàllum làmb nee nañu dinañu amal suba ab ndaje ngir rek xam ban tànk la ñuy taxawee ci mbir mi.
Odile, li ñu daal di dikk ci Ligue européenne des champions ak huitième de finale retour yi war a dooraat tey ji ci talaata ji. Ñu dooroon ko 4 bal ci 1. Valence nag dina war rek fexe rattrapé wu ci kanamu public am ak digganteem ak Atalanta Bergame. Mu nekk ab match boo xam ne nag bu ubbeeku lay doon. Valence sax bu ci bëggee génn, faaw jeu am dëgg mu daal di koy génne, bu ñu sukkandikoo ci njàggatu ancien international sénégalais bi di Cheikh Sidi Ba. Ñu déglu ko El Hadj Malick Ndiaye.
Ay ni koy jàngatee mooy match bu métti la, match bu métti pour Valence, parce que tey jii nii Valence il faut que mu def exploit bu rëy pour qualifier, parce que soo xoolee aller bi, Atlanta daf ko dóor 4-1 à Bergame. Donc tey jii nii Valence il faut que mu def exploit bu rëy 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 boo xam ne que moo koy permettre mu qualifier. Tey jii nii soo xoolee gis xoolee équipe Atlanta bi, nga xam ne que Atlanta sur le plan offensif tey jii nii c'est l'une des meilleures équipes d'Europe sur le plan offensif. Def naa ni que ñoo ëpp ci nekk le premier, ñoo deuxième équipe bu gën a dugal sur le plan offensif, et que tey jii nii ñoom ñu ngi si nuage la ñu nekk actuellement, ñu ngi si bonne dynamique bu baax, parce que tey jii nii sur le plan offensif tout est réussi, et que tey jii nii ñoom ils ont un avantage de trois buts d'écart. Tey Valence pour mu génn si match bi, il faut mu dem à l'attaque, te su demee équipe dem attaque dafa am looy bàyyi seen ci dans l'espace yooyu, joueur Atlanta yi mën nañ si profité dugal leen but, nga xam ne dafay gën a yokk jafe-jafe. Donc tey jii moom dina nekk trop souvent, mais en football moom lépp xaj na si, lépp mën na xew, et que tey jii nii il faut que ñoom ñi góorgóorlu def match boo xam ne le match parfait pour mën a génn si match tey bi.
Ñu fàttali nag huitième de finale retour yi dinañ ko wéyal ëllëg diggante Liverpool bu Sadio Mané mi dalal Atlético Madrid. Espagnol yi nag ñoo gagné woon match bu njëkk bi 1 bal ci dara. Beneen bi diggante Paris Saint-Germain lay doon mi dalal Dortmund. Huis clos lay doon, maanaam dañuy daal di nag tëju ci match boobu. Li ko waral mooy coronavirus buy law. Allemagne yi nag ci match aller bi ñoo daanoon 1 bal ci dara waa PSG. Yi la ñu amoon ci wàllu tàggat yaram. Pàcc bu mujj bi ñu ubbi àddina ci wax sa xalaat. Ñu daal di koy doore ak ponk yi ñoo jukki, bokk na ci xew-xewu penc mi di wàllu corona bi ak ka ba am ca Tamba ba daal di tiital askan wa, ndax ka fa daal di faatu doomu France, 4 milliards yañ ca dugal ca budget bi, ba ci nag banque de sang bi tàmbalee ñàkk ndax conséquences yooyu, ba ci wàllu koom-koom bi àdduna wërngal këpp ak chutu pétrole bi. Beneen mbir mi mooy dossier bi aju ci wàllu nag ñi ñuy faral di épinglé ak na muy mujjee ci xeetu nag plaintante, muy OFNAC, muy yeneen kuréel yi, Cour des comptes ak yeneen. Naka ngeen ko jàngatee? 88 628 98 98. Ñu jël ko jiitu ci ligne bi bitim réew, 33 841 22 33. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi.
Oustaz Adama.
Waaw.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
Waaw, ñu ngi lay nuyu ak waa Guédiawaye Sam Notaire.
Ñu ngi leen di delloo nuyoo bu baax, Oustaz. Man daal dama bëgg a wax rek lu jëm ci mbiru coronavirus bi.
Waaw.
Mais ñaan rek ñuy joxe information yi, ñuy gëstu information yu leer. Ndax mbir mi nga xam ne moo xew Tamba, nit ku dee rek, wax dëgg yàlla ñu bëgg koo jabulisee, féetale ko foo xam ne yaakaar naa ne mën nañoo xaar ba autopsie bi génn yu nu mel. Ndax yooyu yëpp tey concurrence information yi nga xam ne ni rajo yaa ngi koy def, li ci ëpp solo yooyu loolu moo koy gën di waral. May wax rek ne nañ dalal xelu nit ñi te xam ne feebar yàgg na fi di rey doomu aadama, feebar virus yàgg na fi ñëw di dem. Kon jàpp naa ne tey Ñi nga xam ne tey ñooy liggéey, nañ xool ne liggéey bu ci nekk rek riba am na ca, nit mën na ci dugal boppam safara. Te yaakaar naa ne nag bakkan dafa fort. Xëbal nit ñi tamit di leen tiital pour ñu dem ba nga xam ne di jaaxle ci seen aduna, loolu yaakaar naa mën nañ ko moytu. May sant nag ministre bi bu baax ak ki nga xam ne mooy directeur de cabinet am, muy Aliou Waly Diouf bi nga xam ne.
Allo, waaw, Socé dafa mel ni dem na. Waaw, kon xëy na mu yeggale. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku la sëñ Maodo.
Waaw sëñ bi, waaw moom la ñu.
Soxna Faye, na ngeen def?
Ñu ngi fi, ñu ngi sant yàlla bu baax.
Jàmm rek, maa ngi jéggalu de, ci sa benn buur la numéro Oustaz Alioune Mbaye laa soxla woon.
Waaw, loolu xam naa da ngay woote ci beneen numéro fixe rajo bi, ñu daal la koy rek jox ci jotaay wax sa xalaat la ñu nekk, 88 628 98 98, bitim réew 33 841 22 33. Socé, ñu jël beneen auditeur ci ligne bi. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñoo ngi lay ziar Oustaz Adama.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Boubacar Diarra Kees.
Waaw Boubacar, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp. Tey baalu ñëpp àq, tey baal ñëpp àq, di wax yàlla ñu yàlla defal jàmm si réew mi.
Waaw.
Di wax ne que li nga xamante ne mooy feebar bi, sama waa ji génn sànq lu mu wax, nañu am dal te am tey. Ndax lépp lu am rek ak luy mun te xew rek, tey jii nañuy wóolu ñu nga xam ne rek suñu santé, te di leen félicité. Di kontaan ci ñoom seen liggéey bu rafet. Parce que tey jii ñoom ñoo nekk première position, première GV. Ñoom ñooy jànkuwanteeg ak ñu feebar ñi, parce que ñoom la ñu wóoru, ñoo jàng loolu, nekk ay médecins ci biir réew mi. Kon tey jii résultat yi ñu am nii, bu kenn laal laamee, nañ ko sante suñu santé réew, di leen ñaanal aussi lépp lu nga xamante ne ay jumtukaay la ak ci mbir la, ñu jàppale leen ci, parce que loolu ci askan bi lay dellu droit. Beneen bi ci topp mooy que man damay ñaan.
Waaw.
Oustaz Alioune Sall, maa ngi koy wax ci réew mi ngir yàlla war a suuru ak lu ñu sekk ak xam-xamam fu mu toll ci biir réew mi. Man damaa bëggoon sama nekk député dem di taxaw assemblée nationale di telloo nit ñi que suñu la dénkee alal nan nga ko war a mën a téye. Wala sinon ñi nga xamante ne di def nomination directeur wala ñu leen di def nomination ministre, ñu war a jiite ay mbir te yor suñu komu réew te askan dañ ko war a jox. Moom Oustaz Alioune Sall mu wax leen ku ñu dénk da nga war a téye ak na ko war a doxalee, parce que daa réer. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Loolu di jàngatam sëñ bi woote ca Thiès. Socé, ñu xaar keneen jël ko ci ligne bi, 88 628 98 98. Allo, allo, salaamaaleykum, allo.
Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Ah yaa Oustaz, ñoo ngi lay nuyu waay, di la siyaare.
Ñu ngi lay fay.
Di leen sant, di leen gërëm ci seen liggéey, rafetlu nañ ko trop, macha Allah, yaa ngi nga àndal.
Jërëjëf.
Ah waaw, man daal man bi may njëkk a wax mooy affaire corona bi, di ñaan ci yàlla mi dara tawul rek. Yàlla na ko yàlla rey, jëlee ko fii ci barke alxuraan ba kenn dootu ko déggati sax fenn. Yàlla na ci yàlla musal sax njanaaw yeeg garab yeeg yëpp. Wax dëgg yàlla, parce que wax dëgg yàlla luy reyaate moom, yàlla na ci yàlla musal daal, yàlla na musal ci Sénégal, musal ci àdduna bi, yàlla na ko yàlla fay, yàlla na ko yàlla dindi ci àdduna bi yëpp ak lu mel ni moom. Bon, bu affaire kii nag Tamba moom, kooku comme ñiy gëstu gëstooguñ ba xam lan la, nañ ci teey daal. Waaw, bu ko defee ñi yor affaire feebar bi aussi itam, ñuy bañ a yàkkamti bopp rek, nañ koy topp ba mu leer nañ ñi daal, ñu doog a génne xibaar yi, parce que am na ñoo xam ne ñii ñoom lu ñuy wax moom mooy dañuy yaakaar ne ñii li ñuy wax du dëgg wala yu demee noonu. Moo tax lépp loo xam ne lii dañ koy génne rek, bala ñu ko génne nañ ko toppatoo ba mu leer nañ ñi daal. Te itam ñu bàyyi xel rek, incha Allah, incha allahu taala, di góorgóorlu ci daal ci lépp loo xam ne lii daal day tax daal askan wi seen xel gën a dal. Moom mooy li gën a am solo daal. Loolu daal moom mooy li nga xam ne lii ñun moom lañ ci doon wax. Ñu yaa ko président nag affaire kii moom, président ci boppam mooy ñiy épinglé, président ci boppam moo war a jël décision carrément sans ñu changé doxalin. Képp ku ñu épinglé moom, dossier bu mu dem ci benn tiroir, nañ ko yóbbu ci fi ñu ko war a yóbbu, ñu topp ko ba xam dëgg gi fan la fare exactement. Bu boobaa ku lekkoon na nga goqi. Loolu mooy dëgg, mooy yoon. Waaye coow li jàpp fii sa waay ku ñu épinglé sa waay du mujj fenn. Loolu président ci boppam moo ko fi war a jëlee. Mooy nekk président boo xam ne bii ci indépendance la, après indépendance la juddu, moo war a changer Sénégal ba ñëpp kontaan gis ci seen bopp. Loolu mooy dëgg, mooy yoon. Waaw, képp ku ñu épinglé, koo mën a doon nag, koo mën a doon, Nañ ko yóbbu ci yoon, yoon toppatoo ko, te président génn ci loxoom, bañ ko dugal ci turwaal. Loolu moom mooy dëgg, mooy yoon, ñëpp yem ci yoon. Waaw, loolu daal moom laa mooy wax. Jërë ngeen jëf.
Ok, Socé mu nga kon ñu daal di xaarati keneen jël ko ci ligne bi. Allo.
Adama, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Maam Mor Dia Patte d'Oie, yaa ngi jàmm? Maa ngi lay siyaare bu baax.
Waaw, ñu ngi ci jàmm, di la delloo
Di siyaare bu baax sama ñetti station, di ñaan gudd fan ak wér ak xéewal ak mucc gu ànd ak ndam. Su loolu jàllee nag, nit ñi moom mënuñu fu nit faatoo rek ñu daan ne coronavirus la. Il faut ñu ànd ak dal, ànd ak seen sago, parce que lu jiitu corona bi nit ñaa ngi doon feebar di génn àdduna. Corona bi bu jeexee nit ñi feebar di génn àdduna. Nañ bàyyi loolu ak waa kër docteur. Tubaab bu am 80 at wàccu liggéey, ñoom ñëpp ñu bëgg a rëg rëg naan corona la, mais dañoo bëgg kenn du dee ci àdduna bi. Nit ñi dañuy faatu di feebar di faatu, yeneen feebar yaa ngi fi woon avant corona di am. Kon nit ñi nañ yéene jàmm réew mi, yéene ko seen bopp. Mais ñoom daal Sénégal daal dafa mel ne daal dañoo bëgg ñoom feebar xëpp ci seen kaw far. Man xaw ma dañoo bëgg a xaru, xaw ma lu leen dal. Yow feebar boo xam ne si ma yàlla dimbali nu, mu ngi ni suturaal dëlëgu fi benn Sénégal. Nañ tëj seen gémmiñ yi te bàyyi feebar bi te dem liggéeyi, seeti leen luñ def te jàng ak cet, fa ñuy tëdd set, li ngay lekk set, li ngay sol set wecc. Loolu bu ñu ko defee yàlla mënu ci musal, boole ko ñaani kilifa yu baax yi ñu fi ñaan, ñu am ci yaakaar lool. Ak médecin yi recommandation yi ñu joxe, gis nga médecin bi doon faj cas bi fi amoon ci suba, li mu wax ne nit ñi dem ci ak cet te xam ne dalal seen xel te xam ne ñi fi feebaroon sax ñu ngi wér, kenn ki wér na ba ñibbi. Kon loolu fi lañ mën a yem. Mais bu ñu bëggee rëg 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 rëg, amuñu liggéey, amuñu métier, amuñu dara, lu jóg ñu ne corona corona, mais ne dafa bëgg feebar xëpp seen kaw. Na yem ci ñoom rek, bu ñëwee daal na yem ci ku ko gëmul rek na xëpp sa kaw. Yàlla yàlla musal nit ñi daal, nañu maanu ci tëj seen lam yi ci génn ci feebar bi. Europe ba mu nekk di fa lëmbe di fa def, ñun li ñu jigul tubaab yi bokkuñu ak ñoom sax. Noonu ay jullit lañ. Yàlla nee na bu dara ñëwee ñëw leen ñaan, ñun ci ñaan lan sax ak yaakaar ak ñaani kilifa yi, suñ kilifa yu baax yi. Bu dee affaire épinglé bi nag, képp ku ñu épinglé du président moo la wax ne demal defi nangam. Yaa war a am sa ngor nga ne dañ maa dénkoon, jiiñ nañ ma, sama njaboot a ngi fi dara, président dana fi jóge ëllëg ñu di ma woo, naa démissionné dem ñu seet ba xam liñ ma jiiñ dëggal wala dëgg. Ndax mënuñoo tànn 15 millions, 16 millions de sénégalais, ñu tànn la ci jox la benn poste nga di ko duubal. Man loolu d'accord, du ma ci d'accord tey, du ma ci d'accord ku ko mën a doon. Bi ma ko wax ci Khalifa Sall dañoo dama koo bañ. Man bañuma kenn, ñëpp laa yemale, ku dul jullit bëgg naa la. Ku ñu jiiñ dara daal demal nga défendre sa bopp ba set wecc, ñëwaat continuer liggéey, wala bu ñu la wóoratu ñu xam ne dootuñu la fal ci àdduna. Khalifa Sall kenn waratu koo fal dara ci Sénégal, du président sax warut am ngorong naan naa ko campagne. Kuñ jiiñ sàcc ak keneen ak keneen, ñeneen ñu fi jiiñ ñëpp, kuñ fi yóbbu tey bu fi président jóge daal lu yóbbu ci dañ lay tëj ci kaso bi. Teelal dem laawe sa bopp mu leer ràññ. Président bi seetal kenn de, fal leen la man nekk na as gor, nekk na julli, nit ku baax la. Fal nañ ko, woote na ay fal leen, ku ci doy di wala nga def njum lan bañ jàpp la, da nga am problème. Merci beaucoup.
Loolu jàngatam la Socé. Ñu xaar beneen auditeur bu fekkee waxtu bi may nañu ko, ñu daal di koy jël ci 88 628 98 98. Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam. Waaw.
Waaw, lombi si Kaolack, baa ngi si jàmm rek.
Waaw, ñu ngi lay nuyu waa Kaolack.
Waaw, sëñ bi Adama. Réew mi la ñu ko xoolaat. Sëñ Adama. Xam nga tey jii tubaab boobu noonu génn foofu noonu àdduna foofu. Nit ku nekk am nga droit xalaat, mais autopsie bi mu ngi génn wala génnul. Waaye yow ñun feebar bi kan moo ko fi dugal? Nekk tubaab moo ko fi dugal, sëñ Adama Dione. Waaye sëñ Adama Dione, ana démocratie? Sëñ Adama Dione, matuwaay yi nga xamante ni nguur gi war na ko jël, jëlaguñ ko sëñ Adama. Hôpital Ibrahima jërëjëf ba hôpital la bi ngi ni Kaolack, Ibrahima Cheikh Abdoulaye Niass mi ngi ni amuñ amuñ alcool, amuñ dara, amuñ benn matuwaay. Te man seetaan naa France 24, état ba def na ay publicité. Tey su ñëwoon fii gii nii xoolal si FM fii daal di xoolal publicité mais tey gii nii yéen mi nekk xool yi ma Sénégal, képp ku gis lii nangam nangam raxas sa loxo eau de javel, mais état baa ngi toog ne cell defuñ dara. Loolu moo nekk irresponsabilité président Macky Sall. Moytul ñii bi nga nekkee PDS ñoo doon xas di lay toroxal ba nga tey xoolal yooyu ma nga xoolal génn foofu noonu ñi taxaw naan yow amoo opposition. Président Macky Sall moytul dunguru dunguru nag foo ko fekk nag ci Adama da lay jëy di xool loo xamante ni moo lay suuxal. Mais képp koo xam ne nag mu ngay wax dëgg, jàppal ne kooku moo nekk sa mbokk, benn ci Sud FM, benn ci Walfadjri, benn ci L'Homme DC, parce que ñun système bi la ñuy xeex. Nga ñëwaat nag ci mbirum épingle bi, ñoom ñoo fi waxoon ne 25 personnes lañ épinglé woon, benn sàcc rek moo fi nekk mu nekk Karim Wade. Te Karim Wade keroog yoon setal na ko France. Kon président Macky Sall réprié wul, moytul dunguru yi ñoo nekkoon PDS ragal Ablaye Wade tànkam. Tey nag bés boo toogee nag ba forcé troisième mandat, ah CEDEAO su fi ñëwee toroxal la. Ñoom ñëppay dawaat. Xawaat ne Nekkaat ci rajo yi.
Allo, allo. Waaw, ñu troisième mandat bi bokk ci, nañ yem ci rapport yeeg.
Waaw.
Ok, jaajëfal ko l'homme d'ici. Ñu bañ rek xaababal ci ponk yi, ñu yem rek ci yi nga xam ne moom la ñu jukki. Li ko may rek ku ci ne di nga addu dem ci leneen. Ñu jël keneen soose. Allo.
Waaw Adama.
Waaw.
Naa def?
Maa ngi fi.
Dof du wér de, dof du wér de. Ma ne, gis nga àdduna bi fi nekk nii, am na ko wax sànq fi ne nii moom ku dee rek dañu yaakaar ne kenn warut a dee léegi, kenn warut a dee. Xam nga man fi sama xol dafa sedd parce que bu njëkk su ma waxee naan dama leen liggéey, ñu naan dañuy wax, dañuy wax, dañuy wax. Léegi nag ñëpp d'accord nañ ci nañ dem liggéey. Gis nga réew liggéey moo koy avancé. Jël xale yi formé dañu am métier dem liggéey. Mais mbét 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 danga ko nii nii. Gis nga problème Sénégal tey fi nii, bu ma la waxee Adama, dëgg dëgg dëgg, ñaari télévision ñoo fi nekk privé yoo xam ne ñoo bëgg a tas ak Sénégal gii. Seen information bu jóg ñoo koy jóg wax ko nu mu leen neexee. Chroniqueur yi fa nekk yendu ci télé bi, antenne bi, toute la journée la ñooy invité nit ñi wax mbét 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 mbét, ay politiciens, ay politologue, nangam nangam. Mais ñun xam duñ fa nañ jëm. Dama ne ñaari télé, c'est-à-dire dafa dul jaadu may télé nangam la télé nangam, mais ko ne maanaam ñaari télé yi la. Ñoom ñoo bëgg ko tëggoo àdduna bi, amuñu benn information, dama xëccoo information. Am na ci benn boo xam ne def naan moom ku ci am information bu gaaw na nga ñëw jàllale ko, comme ça dañ la récompensé, yaay gën a nekk li. Loolu est-ce que wax la? Góor Njaay boo xam ne dafa nekk gis benn nit ku daanu fa rek mu daal di yónnee ci benn télé ne ko gis naa fi nangam. Loolu mais information kenn du ko joxe noonu. Bu ko defee ëllëg du ci xam ñu lay porter plainte, yow mi joxe information, yow mi ko joxe, ki nga ko jox nekk fa noonu di journaliste, yow mi ki nekk. Ñaari télévision laa wax ñoo fi nekk privé, ñoo bëgg a tukkal àdduna Sénégal. Dara xewu fi. Tubaab bi dee fa université Tamba la xawma. Man fi nekk man Gora Ndiaye par exemple maa ngi 74 ans, mais su ma deewoon de ci moom rek, est-ce que loolu wax la? Est-ce que man waruma dee? Keneen warut a dee, xale day dee, mag di dee, mais ku dee rek ñu ne lii moo la bëgg a rey. Mais nañ may ñu di jàmm. Gis nga am na ko wax feebar bi, feebar day ñëw di dem, dañuy dund di dee. Ku ko bañ bu juddu wala nga dem ba ci teeru kanam ba ca xoma nga dugg ca toog, mais ku fi juddu te nga dee. Mais lu xew ñu bëgg a paniqué lu nii. Barki dem maa ngi dégg benn oto buñ teg Thiès, ñu ne nii nii ndeke dara xew ko encore. Loolu est-ce que loolu tey encore ñu ne Tambacounda, ëllëg ñu ne Ziguinchor wala Kaolack wala feneen, su ko defee nit ñi di kat kat kenn amatul sa sago. Léegi sax ko nuyu moon la ginnaaw julit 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 ñu nuyu mbokkam ah.
Nga daal nay jeexal soose, ñu daal di xaar keneen, xëy na ku mujj sax. Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Adama Ndione, ñu ngi lay nuyu di leen ziare, Maram Faye la.
Waaw, ñu ngi lay fay waa Maram.
Waaw, di jaale Mor Niang Mbacke Bari, yaayam ak gorom boobu génn àdduna. Di koy jaale, yal na ko yàlla xaraa àjjana.
Ok, amiin amiin amiin.
Bon, di wax ne amul benn réew. Benn réew laa wax boo xam bi maanaam ña fay jël alalu réew mi dañuy dem naan jàpp leen, loolu amul fenn. État moo war a jël ay matuwaayam, képp koo xam ne kii maanaam dafa jël alal réew mi ñu yóbbu la ci yoon ni ñuy def ni ñu fi defoon Khalifa Sall. Khalifa Sall biñ ne dafa am lu mu jël, procureur bi moo génn ak Karim Wade def ay déclaration mais def na nii, def na nii, jàpp ko yóbbu ci kaso bi, tëj ko fa ay at. Ñoom ñii nag léegi ñoom au lieu kon ñu def leen noonu, ñoom ñooy wër di ñi leen di ñi wax sax dañu jël sax ñoom la ñuy porter plainte. Loolu moo dul yoon. Macky Sall mii du yàgg ba mu jàpp fi kenn parce que ñoom ñoo yem, ñoom ñëpp ñoo yem. Alors réew mi la ñuy foyee di ko saax saaxee mi ngi nii. Moo tax lépp lu ne mën nañu dal nag parce que amuñu benn matuwaay bu ñu aaree lenn, amuñu ko. Ay wax rek lañ fi nekkee, wax wax. Heureusement sax bañ yàlla dimbalee ba xëy na feebar boobu ñuy wax, ñu ngi naan Afrique virus bi amu fi doole wala noir mosaguñ gis noir buñ jàpp. Mais yooyu yëpp fi ñu toll nii ñoom ku ci feebar bitim réew ngay dem faj parce que hôpitaux yi dara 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 nekku fi. Fi ñu toll nii au lieu kon ñu jël sax ay moyens, déggoon naa ñu ne gën nañu 1 milliard xaw ma lan def ko ci kii bi, au lieu kon ñu jël xaalis boobu noonu maanaam sensibiliser doomu aadama yi. Am na ñoo xam ñu ne ci àll ba ñoo xam ni wallaay azim bu leen feebar bi daloon sax xamuñu lan la. Heureusement xëy na du leen dal, yàlla na ci yàlla gën a musal. Te man dama jàpp na it comme yàlla def na ba médecin bi ñu ne faj nañ benn cas bi fi nekkoon ba yeneen trois cas yi ñu ngi gaaw wér. Est-ce que mënuñu jël itam suñ mbokk ya nekk Chine nag wala kenn ku bëgg a ñëw sax su étudiants yooyu nekkoon foofu, 13 étudiants yi, comme yàlla def na fii moom amul benn danger te ñu ngi koy faj ñoom ñu ngi def, ñoom ñu ngi def seen, ñu ngi gërëm bu baax a baax professeur boobu. Nañu nag jëm nag jëli suñu mbokk yi nekk waxaan googee, fexe leen indi leen ci réew parce que ñoom bëgg nañoo ñibbi parce que foofu nekk dañ fa tëju ak beneen bépp sénégalais boo xam bëgg ngaa ñibbi si, ndax feebar bi dafa bari Europe léegi, bari na, am na Italie, am na France, te épargné wagul benn doomu aadama. Kon nag léegi nañu dimbali ngir yàlla andi ñu suñu njaboot yooyu.
Kon nag ñu daal di ko fi nag yemale pàcc bu njëkk bi. Xibaaru guddi gi ci kàttanu borom bi nañ ci daal di dellu si waat gën koo yaatal. Jaajëfal ñu woote, jégalu ci ñi nekkoon ci ligne bi. Ci kanam tuuti Sud Éducation, buñ ca noppee 18h ak Marie Rosalie Ndiaye.